Dañ koy tàmbalee ak L'Observateur, di wax ci ni ñuy màggalee demu Gabon Cheikh Ahmadou Bamba, daal di ci wax waxtaan wu am solo dikk ci màggal gu njëkk gi. Ci page 5 bu journal bi L'Observateur dikkat ci solo su xasida ci yoonu Murit. Ba tey ci journal bi le L'Observateur dañu xam lekk Muntaxa Ndiaye di kii portrait xalif général des Mourides. Borom Gabon Production ni sama diggante ak Sëriñ Muntaxa lu yàgg la. Enquête yéenekaay moom it soobu ci màggal gi Touba, njabootu sëriñ si, wax ci nga xamante ni ñoo di bëkk néeg yi. Ñoom nag, pour gis sëriñ si faaw nga jaar ci ñoom. Suñu naataangoo yi ne pour nga doon bëkk néeg faaw nga doon ku am gëm-gëm, nekki tamit koo xamante ni dal nga te tey nga. Sud Quotidien waxaat ci màggal gi, daal di ne Touba dans la ferveur, benn fan des ci xew-xewu diine bi. Ñëpp nag di riir wutali dëkk bu sell wa. Ñu bëri jóge ci dëkk dëkkaan yu bari nag démb ci aljuma ji doon fekkee julli jumaa ji, julli ji nga xamante ni suñu naataangooy Sud Quotidien nee ñu xalif général des Mourides Sëriñ Muntaxa Mbàkke teewee na ko. Wàllum bëgg liggéey, gëm sa bopp, bëggit sa wàllum diine, fonk lépp, Cheikh Ahmadou Bamba di gis-gis woo xamante ni ndaw ñu topp nañ ko. Loolee ñu mun ko lire ci L'As Quotidien ci page 4 journal bi. Suñu naataangoo yi ne jamono ji Touba moom la ñëpp di waxtaanee foofe nag, di principal lieu de convergence, ku tourné dem wutali Touba. Les Échos daal di ñëw ci jafe-jafe boo xamante ni am na fa, mooy wàllum ndox. Benn bi ndox mi ñu jëfandikoo la, beneen bi di wàllum mbënn mi. Source A daal di ne Touba, li nga xamante ni moo di waa police raxas na ko ba mu set. Yéenekaay bi ni police teg na loxo lu jege 600 doomi aadama yoo xamante ni ku ci nekk dafa am loo def ba tax police teg la loxo. Le Quotidien daal di ne màggaluk bii nga xamante ni mooy 121 6eelu édition bi, ñu koy amal jamono joo xamante ni mbas la. Ñi nga xamante ni ñooy taalibe yi dañoo sànni seeni masque. Leneen loo xamante ni fës na te ci yéenekaay yi mooy plaidoyer bi nga xamante ni Macky Sall def na ko ca tribune mbootaay xeet yi. Président Macky Sall ci Vox Populi ni pour ñu ñoŋal koom-koomu Afrique soxla nañu 252 ci ay milliards yoo xamante ni moom la Afrique mën a soxla. Ci page 3 journal Vox Populi, terrorisme, Covid 19, yeneen menaces yoo xamante ni ñu ngi soxal askan wi te ñu war ko nag daal di xeex. Kàddu yi Macky Sall yëkkati ko bi muy amal juróom-benneel fukk ak juróom-benneel 76eelu assemblée générale mbootaay xeet yi. Ci assemblée boobule Macky Sall daal di wax ni nañu jàppale réew yi nga xamante ni seen doole dafa néew ci wàllum ñaq wi jëm ci mbas mi di coronavirus. Loolu lépp ñu mën koo lire ci Vox Populi. Ñu jeexalee ak journaux yi wax ci wàllum tàggat yaram, Afrobasket ci wàllum soxna yi, Mali, Nigéria ñoo dem final. Loolee ñu mën kaa lire ci Stade Quotidien. Moustapha Gaye ni amuñu woon ay moyens pour gagner ñi nga xamante ni ñoo di waa Nigéria. Keneen ko yëkkatee kàddu ci gaynde yu jigéen yi di Oumou Khayri Sarr daal di ne moom daañu def suñu kéem kàttan ba indi médaille bronze bi. Médaille boobule mooy daan Cameroun. Record daan na Sénégal Cameroun ëllëg la bu 4 waxtu jotee, bronze ngir daal sauver l'honneur. Jeexale suñu lamb ak duel de colosse Gris 2 Franc. Daanaka ñu ngi ci ñeenti combat, ñaari ndam, ñaari défaite. Bawol mbooloo daanaka écurie ba mu ngay gën di suux.
Nappkat day doomu Sénégal ñanga ña teg loxo foofe ca Guinée Bissau ca waax ya. Liñ leen nag tege loxo mooy daal napp bu jaarul ci yoon. Ñooñu nag liggéey na foofu ca Joal ne daal na nguur gi fexe ba intervenir ngir ñu daal di leen a bàyyi, ñoom ñii day nappkat yu Sénégal foofu ca Guinée Bissau. Daanaka néew na ñu wutalul Touba Mbàkke ci jamono jile ngir màggal bi ñuy waajal ni ki dibeer. Way dawal ko tuuti nag, li ñu leen di ñaan mooy ñu fexe daal ba gën a bàyyi xel li ñu dawal ci kaw tali bu ñu nekk ci volant bi. Waaye tamit ci biir journal bi da ngeen déglu reportage bi nga xam ne Cheikh Anta Diop def na ko foofe ca Thiès, day taalibe Tijaan yiy dimbali way ujjaaj yi foofe ngir ñu mun fa jóge wutali Touba Mbacké. Ab coppite ci Nations Unies moom la njiitu réew mi di laaj Macky Sall nag ne ca Nations Unies mënul daal xam ana li waral ñu dakkal financement yi ci filière bi di gaz. Ñaareel pàcc xibaar yi, Afrobasket ci wàllu jigéen ñi foofe ca Yaoundé ca réewum Cameroun. Sénégal demi-finale lay taxaw ndax gaynde yu jigéen ñi daal ñi di waa Nigéria ñu mën leen dóor. Nigéria sax waa tasak ñi di waa Mali ni ki ëllëg ca final. Ci technique bi Abdoulaye Diop, asalaamaaleykum.
Juróomi gaal yiñ teg loxo ca Guinée Bissau, waaye tamit ay nappkat yu doomu Sénégal, li ñu toppee mooy daal napp bu jaarul ci wàllu yoon ndax mbaal yi ñu jëfandikoo. Ca Joal nag ñu dal di daal waxtaan dem ak waskatu xibaar, nappkat yi foofe nag bëgg nguur gi fexe ba def lu ne ba ñu bàyyi leen ñoom ñooñi. Leexaleeg Abdourahmane Diallo.
Lu ëpp 60 pêcheuru sénégalais la ñu daal di teg loxo ci Guinée Bissau. Ñoom nag liñ leen di joxoñ baaraamu tuuma mooy napp ak monofilament. Baye Cissé kenn la ci GIE ànd bokk xol bu Joal.
Yow ñëw nga fekk ay gaal ñuy napp, gaal yëpp am nañu licence bu normal. Licence bi dañu waxoon ne fin septembre si la 3 mois yi di jeex, ndax seen accord ak Sénégal jeex na, mais 3 mois yi jeexagul. Ñu ñëw fekk fa gaal ya dagg seen ay mbaal, ñenn ñu ñu wax leen tekki leen mbaal yi, bàyyi géej, yóbbu gaal yi. Ñoom ne noonu mbaalu caas, mais mbaalu caas ñoom daaw dañu waxoon ni ku ñu jàppati si mbaalu caas, négociation mën na am. Suñu dee amende nag, ñu amende la 500 000.
Bu ñu sukkandikoo ci nappkat yooyu, ñi nga xam ne jot nañ leen teg loxo, jamono ji ay jafe-jafe yu tar lañ nekk di jànkonteel.
Bi ñu leen jàppee léegi war a def 5 fan. Si 5 fan yooyu yëpp nag da leen sànni rek si naaj bi ak taw bi, faale wu ñu leen. Ku ñëw seen buntu sax wax ñu dàq la. Lan la? Ñun duñu ay mbaam, ñun liggéeykat lañu, ñun laaj ñu état dara. Te ñoom ñoo ñu may licence, gaal gu ne amee nga licence bu valable.
Ñii di yëngu ci wàllum napp gi di ñaax nguur gi daal di dugal loxoom ci mbir moomu, ndax nappkat sénégalais yi sonn lañu lool ci réewum Bissau.
Président Macky Sall la ñuy waxal, waxuñu ministre de, ndax Macky Sall mooy papay sénégalais yëpp. Ku am njaboot nag da nga leen di nemmeeku. Lu tax américains yi tey bu ñu jàppoon benn américain fii, Amérique jóg, Sénégal jóg, ba ñu fexeel ko yoon mu ñibbi. Da nga fi mu ne 100 sénégalais nga fa, ndax juróomi gaal, gaal bu ne am na 20 personnes. Sénégal du si wax. Dañu bëgg nag moom Macky Sall suñu président mu xam ne ay nit la amee, njabootam gii sàgg na ne leen su côté bu ne.
Mbokk ak waajuru nappkat yi nga xam ne teg nañ leen loxo, ñoom it jamono ji ci jaaxle lañu dëkk. RFM Mbour, Abdourahmane Diallo.
Wutali Ziguinchor, président bu njëkk ab maanaam yoxoon intérim ca cour d'appel bu Ziguinchor dafa daal di génn àddina. Néewam nag moom mi di magistrat dañ ko fekk ca këram ni ki démb ci àjjuma ji. Ci nag jamono ji lee ubbeeguñu l'enquête, waaye daal li ñu jàpp mooy dafa amoon malaise mu jaar fa ñàkk bakkanam. Ca bërëb bi nag kenn ca ñamu doon liggéeyal ne ku baax dem na, ku mën a liggéeyam dem na. Ziguinchor, Lamine Ba.
Xibaar bi doon lu bette ci ay dëkkandoom, lu tiis, lu metti ñi nga xam ne ñoom ñu nekk ci Bukot, fa nga xam ne Bienvenu Moussa Habib Dione fa la dëkkoon. Soxna si nga xam nag moom moo koy liggéeyal ci biir kër gi, bi mu xëy see tey ci suba moo seetlu ne ki nga xam ne nag moo fi newoon premier président par intérim de la cour d'appel bu Ziguinchor daanaka dundatul. Ñi nga xam ne ñoom la bokkal liggéey, ñoom it nee nañu ki nga xam ne nag moo di Bienvenu Moussa Habib Dione nekkoon na ku yaatu te bëgg loolu liggéey bi nga xam ne moom lay def ci cour d'appel bu Ziguinchor. Arthur Diagne mi nga xam ne moom la ñu dénk service informatique bu cour d'appel bu Ziguinchor ne famille judiciaire bi yëpp am na xar tey.
Magistrat bu xarañ la woon, ko bëgg a liggéey, ko mën reetaan, ko mën kaf. Bienvenu Moussa Habib Dione doon ko ubbeeku, ku yaatu, koo xam ni buntam tëjalu ko woon kenn, malgré lu mu nekk premier président cour d'appel bi di fi kilifa, dafa tijji woon buntam pour ñëpp. Ku ñëw da ngay dugg, soxlawoo audience, soxlawoo dara, nga nekk justiciable, nga nekk ku ñu war a atte, nga nekk attekat wala nga nekk ku liggéey si ëttu attekat yi.
Kii nga xam ne nag moo di Bienvenu Moussa Habib Dione, nee nañu mësul xatal kenn ci liggéey bi, ñëpp la yaatalal ci biir cour d'appel bi, ba tax na loolu waral mu nekkoon ko am jàmm ak ñëpp.
Moom maa ngi fàttaliku bu ñu mujjee toog waxtaan altine bi passé, ñu daal di toog bureau ñuy waxtaan, mu ne ma man service bi tant que mi ngi dox, lépp a ngi jaar yoon, xaw ma ku fi nekk ak ku fi nekkul, jëw ma ko sax seet. L'essentiel ku nekk na nga def sa liggéey rek, liggéey bi jaar yoon, ba xam ni ki kon kii ko ubbeeku la, ku yaatu la, koo xam bëggul def pression ñan lay liggéeyal la. Moom la cour d'appel Ziguinchor perte.
Jamono ji nag ci ay xibaar yi nga xam ne jot nañ ko taataan, amul benn enquête nag bi nga xam ne ubbi nañ ko ci, ndaxte jàpp nañ ne mort naturelle la. Lamine Ba, Ziguinchor, rajo Futurs Médias.
Pour man RFM mooy rajo bi gaaw ci xibaar yu wóor.
RFM, xibaar yu wóor te wóor.
Ñu waxtaanee màggalu Tuuba bu ñu waajal ni ki ëllëg ci dibeer gi bu ci Yàlla andee. Ci nag jamono jile ña fay wutali ak ñoo bari lool ca gox bu sell boobee. Lu mu néew ne nag 32 accident lañ jot a gisagum ba fii am kenn ku ñàkk bakkanam, di ay xibaar yu ñu amee ca bureau relation publique bu brigade nationale des sapeurs pompiers. Serigne Kouta moom moo ko jiite, mu ngi ci micro bi Pamba Diaw.
Màggal gi matuwaay ñu jël rek mooy yi ñu daan jël rek, mooy dem ci terrain bi rek jël suñu flyers wan chauffeur si ne leen flyers bi nga gis ñu def nii, accident bi ñu ci def dafa métti, parce que diggante camion la ak oto bu ndaw, daanaka oto bu ndaw bi dafa mokk rumbux ba ñi ci nekkoon ñëpp dañoo dee ba jeex. Xam nga loolu bu ñu ko wanee chauffeur, wax dëgg Yàlla, te wax ak moom te mu xam ne ñun ñuy wax ak moom ay chauffeur lañ, war naa bàyyi xelam ci ñi mu yëpp. Li ci tegit, ñi ngi lancé appel chauffeur yëpp en tant que nouvelle prévention routière. Li nga xam ne mooy oto, képp ku koy dawal na nga takk sa ceinture de sécurité, soo sonnee na nga droite sa oto nga nelaw noppalu, parce que ñi ngay yëpp ay client lañ te ay nit lañ. Li ci tegut mooy ñi nga xam ne ñi ngi waaj pour dem màggal Touba, parce que tey la ajjuma, samedi fi des dimanche, nañu waajal seeni oto ba ñu mën a tegu ci ko tali. Waaye jël sa oto rek boqoon ñu ko sa biir kër.
Kër taal mu tàkk rek nga am ñàkk panu, ñàkk lépp, dugal ci ay nit wan ci leen ci àll bi ñuy taxawal te duñ màgg. Lancé nañ appel bépp transporteur, bépp chauffeur, bul nangu sa oto mu dugg ci biir terrain bi te warul mën a lem. En tout cas, nouvelle prévention routière ar monsieur Makhtar Faye daal mi ngi wax ne ñi ngi jël matukaay. Bépp oto boo xam ne yaa ngi yegg ci télé bi, na nga respecté code de la route, parce que mën nga def ci yoonu màggal gi semaine goo xam ne guddeeg bëccëg ngay dawal, yow benn chauffeur mënoo loolu. Su boobaa noppal daf laa war, te soo noppul nelaw rek a ci tege. En tout cas, nañ wax daal chauffeur si nañ daal respecté code de la route, respecté autorité ñu fekk ci ko télé bi, mooy liggéeyante gendarmerie ak police, nga xam ne fu ñu fa taxawee rek pour bëgg askan jël son bopp rek. Kon chauffeur si nañ fexe ba la ñuy tudd ci lu bon ñun bu ñu ci dégg ci màggal ga.
Màggalu Tuuba bi ca Tiwaawoon, ay taalibe Tijaan nag di gunge taalibe murit yi ci boobule màggal ngir ñu mun fa jógee yegg si fa ak jàmm, ñu jox leen ay ndimbal, moo xam ci wàllu wér-gu-yaram wala sax ci lu ñu war a dundee. Ñoom nag day taalibe Tijaan, li waxal ñu amal lii mooy daal seen kilifa di Abdoul Aziz Sy Al Amin moom moo leen ko digaloon fexe daal bay woyal jàmm ak salaam ci mim réew, rawatina sax diggante këru diine yi. Cheikh Anta Diop ci ay leeral.
Ñu ngi ko dooree ci kër soxna si di soxna Faati Mbàkke ci quartier Cheikh Awa Balla Mbàkke nekk fii ci Tiwaawan. Ñii bootu ci soppay Al Amin di ay tijaan nekk fii ci Carrefour di teeru nag murid yi fas yéene dem fële ca Touba di leen jox ay masque. Ren jii de di tax ñu taamu ko dafa yemook mbas mi am ci réew mi. Bassirou Sène moom mooy wax ci kàddu waa kër Maam Cheikh Awa Balla Mbàkke fii ci Tiwaawan.
Liñ ci gisee mooy ñoo ngi xamle àdduna bépp ni leen jullit yépp war nañoo def seen bopp benn yéen te jàmm te yii bu baree tasaaroo ci réew mi, jàmm dana am ci réew mi.
Thierno Sy moom it ci kuréel gi di soppey Al Amin la bokk.
Cheikh Ahmad Bamba amul lu dul bisam bi. Kon fa tabaarakallaahu, keneen ku ko jàppale woon dana rafet, waaye waa kër Cheikh Seydil Hadji Malick di jàppale Cheikh Ahmad Bamba ci bésam bii ba nga xam ne amul lu dul moom, loolu dafa gën a rafet.
Pape Momar Gueye moom moo jiite kuréel gi di soppey Al Amin, moom sax mi ngi leeral na lii li tax ñu def ko ci ndigal.
Gaynde yu jigéen yi taxaw ci demi-finale bi gannaaw bi ñu ñàkkee seen diggante ak Nigéria 73 à 63, di match boo xam ne di Tigers yi waa Nigéria ñoo ko maîtriser cat ba cat. Compte rendu ca Yaoundé, Soda Thiam.
Gayndeg Sénégal lajati nañ ci kanamu Nigéria, te moo ni de amoon nañu yaakaar ci ndoxteelu jongante gi. Ba ñu demee nag ba ci deuxième quart-temps bi, gis nañ que ni waa Nigéria dañoo daal di creuser écart bi. Ñu daal di dem tuuti, gis Sénégal am ñetti tir primé yu tegaloo, Kafa Jaar di Ndeye Fatou Ndiaye, Yacine Diop ak Bintu Diémé, ngir nag daal di wàññi score bi. Waaye Nigéria ni ñoom it dañoo daal di def seen kéem kattan ba daal di creuser waat écart bi, dem sax ba toll ci 15 points d'écart ba ñaareelu quart-temps bi desee 3 simili. Ca mi-temps bi nag, ñoom ñi ñu dippee les Lady Tigers daal di dem ak 14 points d'écart. Troisième quart-temps bi, gaynde yi ñoom it dellu si waatoon ba 11 points d'écart dong dox seen diggante ak waa Nigéria. Waaye nag perte de balle yu bëri yi nga xamante ni nemmeeku nañ ko ci ak panier à 3 points yi nga xamante ni Nigéria enchaîné na ko, loolu moom moo tax ba ñoom ñooñee daal di dem ba ci 20 points d'écart. Ci quatrième quart-temps bi, ñu gis ni ndawuk Moustapha Gaye dellu si waatoon nañ ba ci 10 points d'écart ba jongante gi desee 4 simili. Waaye nag waa Nigéria, naam Sénégal tegaloon na leen défense bu baax ba gisuñu woon, waaye mujjantal ga nag daal di nañuy am ab porox ndollu ba daal ciy jaar daal di gagné Sénégal. Score final bi daal di toll ci 73 à 63, di 10 points d'écart yi nga xamante ni gaynde yi romb ñu ko benn yoon. Kon nag ci noonee la Nigéria daal di am ticketam gu koy yóbbu ca final gi, mu war cee jàkkaarloo ak waa Mali. Waaye nag Sénégal fi mu nekk nii, Nigéria wan na ko ni moo ko mën, ne bi moo nekk juróomi yoon yu tegloo mu koy daan ci compétition Afrobasket. Ci noonee nag kon suñu gayndek Sénégal yi daañu jàmmaarloo ak gayndek Cameroun niki dimanche. Loolee nag ngir match de classement lay doon ngir xalaata am médaille de bronze.
Moustapha Gaye am na mbetteel ci résultat match bi, waaye nee na amul lenn loo xam ne mun na ko reprocher ay joueurs am, ndax Nigéria ci match bi moo ëppoon doole lool te wane na ko. Ñu teewlu Moustapha Gaye, entraîneur national bu basket, ci micro suñu ndaw ca Cameroun di Soda Thiam.
Déçu d'avoir perdu.
Waaw, mbetteel gannaaw bu ñu ñàkkee, mbetteel comme compétiteur bu nekk. Waaye nag suñu waxantee dëgg rek, tey jii moom mën woon a baax. Nigéria moo gënoon a taxaw ko ñun. Amuma lu bari loo xam ne nii dinaa ko ŋàññi samay joueuse. Def nañ lu nekk. Li ñu bëggoon moom mooy nekk ci podium bi. Dese nañu benn match, dinañ jéem ngir yegg foofu. Tey jii dinañ noppalu ngir di béer ñu mën a jongante match bu am solo, ndax lu important la pour ñun. Boo xoolee équipe bi, jigéen ñu ci bari amuñu woon expérience. Loolu moom moo tax ñu sukkandiku rek ci juróomi élément yi nga xam ne ñun ñoo ëpp expérience ngir def lu ni mel. Te xam nga ak juróom benn joueuse du yomb noonu.
L'avenir nous édifiera si on a eu raison ou pas.
Ci beneen demi-finale bi, Mali moo daan ki dalal po mi di Cameroun 52 à 51. Finale bi kon diggante Nigéria ak Mali lay doon dimanche bi di ñëw. Match troisième place bi nar a doon diggante Sénégal ak Cameroun, ñaar ñi ñàkk seen jongante ci demi-finale bi. Soppi discipline, wax ci wàllum football ak éliminatoire Coupe du monde Qatar 2022. Sénégal di waajal pomi bu baax a baax digganteem ak Namibie 9 fan ci weeru octobre bu 7 waxtu jotee ca stade Lat Dior bu Thiès, ak Namibie Sénégal 12 fan ci weeru octobre fële ca Johannesburg. Ñoom match yooyu nag mooy troisième ak quatrième journée bu éliminatoire Coupe du monde boobu. Sélectionneur national bi di Aliou Cissé nar a fësal groupe bi nga xam ne moo nar a jongante match yooyu aljuma 1 fan ci weeru octobre bii di ñëw ci benn hôtel fii ci Ndakaaru. Ndaje bi nar a am bu 10 waxtu jotee ci suba. Mbaye Niang soppi na ab club, jóge na ren dem ca Girondin bu Bordeaux. International sénégalais bi am 15 sélection ak 8 but la jot a dugal. Moom moo ngi ñëw foofu ca Bordeaux gannaaw bi nga xamee ne kon dañ ko jël comme joker médical ni ko règlement bu ligue de football professionnel bu France digle. Wax ci ay résultats au championnat, tàmbale ko ca Allemagne, sixième journée, match avancé, Greuther Fürth bu Allemagne kon digganteem ak Bayern Munich. Tàmbale ko ci Allemagne, sixième journée bu championnat bi di Bundesliga, Greuther Fürth, Bayern Munich moom moo ko fekki daan ko 3 bal ci 1. Ci Angleterre, sixième journée bi ci samedi bi ñu mën a seetaan bu 11h30 jotee, Chelsea bi nekk ci bopp raw gàddu gi am 13 poñ mooy dalal Manchester City nekk ci juróomeelu place bi am 10 poñ. Edouard Mendy nag ñu njort ne dina tàmbale match boobu gannaaw bi nga xamee ne kon ñaari match ngi nii Edouard Mendy bokkul ci li nga xamee ne moom mooy classement bu Chelsea ndax ay gaañu gaañu. Moom Sadio Mané ak Liverpool ñoom ñoo nekk ci ñaareelu place su classement bi am 13 poñ. Dinañ dem fekki Brentford. Brentford jamono ji moo nekk neuvième ci classement bi am 8 poñ. Match bi nar a am bu 4 waxtu jotee ba tegal 30 simili ci samedi bi. Ci samedi bi ba tey, Watford bu Ismaël Sarr di dem fekki kon di dalal plutôt Newcastle bi nga xamee ne jamono ji moo ngi nekk ci ndadde classement bi, nekk ci fukkeelu place beeg 8 am 2 poñ. Jeexal ak Ligue 1 française, ci programme bi Saint-Étienne Nice bu 3 waxtu jotee ci samedi bi, Strasbourg ak Lille bu 5 waxtu jotee, Paris Saint-Germain ak Montpellier bu 7 waxtu jotee lay doon. Jeexale ko ci samedi bi ak Lorient ak Lyon bu 7 waxtu jotee. Match bi gën a fës ci journée bi nar a am dimanche diggante Olympique de Marseille ak Racing Club bu Lens bu 6 waxtu jotee ba tegal 45 simili. Mbokk yi, lii lañ leen andiloon ci seen sport week-end, amoon mbégte di leen ko présenté. Jërë ngeen jëf ci teewlu bi.
RFM li ci yéenekaay yi.
NSIA Assurance, Savon de Marseille Alphé, Kenkeyri AAD, Abdou Alima Diop.